Président de la République bu Sénégal di président Diomaye bind na ab lettre ki nga xam ne mooy président Assemblée nationale Modou Mame Diop, ngir daal ñu waxtaanee wala bokk laaj ko avis ci assemblée bi ñu bëgg a tas le 12 incha Allah. Jàpp ne daal fu minuit jotee danañ ko dissoudre, muy assemblée bi nii. Kon ñu bari nag kon lañ doon xalaat mën naa am, muy DPG bi ñu doon xaar le 13, kon du am.
Waaw, man nag mbir mi nu may jaaxal, ndax man damaa dégg ñu ne Bassirou, président Bassirou Diomaye dafa bind, nee na le 13. La Déclaration bi foofu ci assemblée wala waxu ci assemblée?
Le 13. No, bind na président Amadou Mame Diop daal di ko laaj avis ci tas gi mu nar a tas assemblée bi.
Waaw, man nag loolu ma jaaxal laa.
Waaw, acca ñëwal.
Damaa dégg ñu ne le 13, nee na ko le 13 la président Ousmane Sonko mi premier ministre di def déclaration foofu ci assemblée, wala waxut sa assemblée la koy defee.
Waaw, loolu yaa koy jàngat en tant que chroniqueur.
Waaw, bu fekkee ni daal loolu la wax, ñu ngi koy toog di xaar Ousmane Sonko mu daal di bindaat beneen leetar daal ni le 12 damaa bëgg a tas assemblée, lu sa xalaat? Loolu kon loo xamante ni lu ñu jaaxal ci bopp lay doon, lu ñu jaaxal loo xamante ni doo xam nan nga ko mën a expliquer nit ñi.
Lii loolu.
Bu fekkee ne nag dañuy Ousmane Sonko moom le 13 dana def déclaration, waaye waxut fi mu koy defee, su boobaa mën naa bañ a am problème.
Lii la fi Modou tegal nii daal, moom la L'Obs moom a ko bind.
Waaw, dama ne bu fekkee ne nee na Ousmane Sonko dana def déclaration le 13 te waxut lieu ba mu koy defee, problème amu ci. Waaye bu nee dana ñëw ensemble le 13 ba pare le 12 mu bëgg ko tas, loolu yaa problème.
Yaa problème.
Yaa problème.
Lu ci ne problème?
Li si nekk problème kay mooy li ma la wax: bu fekkee nit ki da nga ne leen kat le 13 Ousmane Sonko dina ñëw jàkkaarloog yéen def déclaration, te yow préparé nga le 12 nga war koo tas, loolu kenn xamul noo ko mën a expliquer. Waaw.
Nga xam nga Ousmane xëyoon na fi nee na du ngeen tal lii ngeen nar a def, gars yi dina rëb nërëm te xamuñu woon lu xew.
Waaw, xam nga Ousmane, bu dee Ousmane moom boobaa moom mi ngi si li mu war a nekk. Mais bu fekkee président Bassirou Diomaye laa ni dafa wax ni le 13 Ousmane Sonko dana def déclaration politique am, te waxut ni ensemble la, waxut ni grand théâtre la, waxut ni si palais bi la, daa wax loolu rek ni kell, su boobaa problème amul. Mais bu fekkee ne nee na yéen waa ensemble préparé leen, le 13 Ousmane Sonko dana ñëw jàkkaarloog yéen def déclaration politique am, ñëpp di préparé wu si suuf, mu ñëwaat daal ni Amadou Mame Diop le 12 dama koy tas, doo si xalaat, yaa problème.
Yaa problème.
Yaa problème.
Problème bi daal mooy le 13.
Ñaari wax yi nga xamante ni wax na ko, ban nañ si war a jàpp moom président bi?
Ñaari wax nga dégg.
Ah.
Ñaari wax nga dégg.
Ñaari wax lañ wax di. Yow gisoo leetar bu ñu ni wax na ni le 13 day def déclaration politique am. Waa ensemble ñu koy xaar le 12.
Léegi L'Obs xëy ne la bind na kii pour laaj ko avis.
Waaw. Kon nag bu fekkee ni naal kii na ñu xool si bi nga xamante ni moom lañ mujj a dégg, mooy Amadou na ko wax ni ko munta tas, munta tas, na 5 ans yi mat, na bañ.
Bañ.
Na bind leetar ni Avis, waaw, na ko bindal leetar ni ko bul def loolu.
Avis la koy laaj de, avis. D'accord.
Baal mu sedd, dinañ jàpp ci liggéey bi. Waaw, dinañ si jàpp lu ñu man.
Maxa jàpp ci liggéey bi.
Waaw, jàpp ci liggéey bi rek, na ko wax ne ko bu mu ko tas, nañu bàyyi ñu continuer, ñun danañ def yëfi nit.
Jàpp ci liggéey wala jàpp ci réew mi?
Jàpp ci liggéey réew mi, dinañ def yëfi nit. Joxel hélas, dafa joxe hélas, jox ko.
Kon li may déggee say wax mooy Nekkuñ ci woon yëfi ci yëfi nit.
Joxe hélas, waaw. Joxe hélas rek.
Waaw Assane, damay laaj nag.
Waaw, jeex na, joxe hélas, wax naa ni.
Maanaam su ma la déggee mooy nekkuñu woon ci yëfi nit.
Joxe hélas, waaw, hélas.
Assane, naqari nga dara tey de, aw ma droit laaj. Njóogu, président bi jiite réew mi de lii la bind président bi jiite Assemblée nationale. Waaw, donte ne gars yi fan yii génnoon nañ naan waa président dafa mel ni respecté wul kële, premier ministre bi lay waxal wala moom lay njëkk a waxal te kee la war a consulter. Bi yoon nag L'Obs moo ñu xamal ne daal bind na ko ngir tas assemblée bi incha Allah.
Waaw, xam nga li Assane wax ci ne problème, ni mu déggee wax ji moo tax mu jàpp ni problème am na. Parce que niñ la ko waxee la. Mais waxu la da koy tas le 12. Dafay laaj pour mu joxe gis-gisam ci yëf yi, ci tas gi, n'est-ce pas? Loolu la.
Ci tas gi mu ko war a tas le 12.
Waaw, non, tasuk Assemblée nationale waxagut le 12, waxagut lan.
Non, loolu la wax de.
Waaw.
Loolu la son bu saboteel de.
Waaw, journal yi ñoom ñooy doxalee noonu.
Moom laa la jox ni li journal bi wax.
Journal yi ñoom ñooy doxalee noonu. Ñoom ñooy anticiper seeni kii. Comprendre nga? Maanaam duñ la waxal say wax na nga ko waxee, ñoom dañ ciy dolli seen xalaat, seen gis-gis. Ak tamit seen opposition ak yëpp dañ ko ciy boole waale ci biir ni ñuy doxalee.
Comprendre nga? Donc bu dee kañ ne daf laa envoyé kii lettre laaj la ngir nga joxe sa xalaat ci tasuk Assemblée nationale en li ñu globalisé mooy tasuk Assemblée nationale la wax ci assemblée gi ñu war a tas.
Le 12 ak le 13 seen yoon nekku si. Ah.
Kon waxaguñ la ne la bés sàngam bii.
Le 12 ak le 13
Léegi nag journal ba moom moo jël ne le 12 jël kii, ñoom ñoo
Journal bi moo bind le 12.
li ci mbale waale.
bind seen mbindum bopp. Comprendre nga? Daal di tënk seen yëfi bopp, loolu seen mbiri bopp la. Man nag dama ànd ci assemblée bi moom ñu tas ko. Waaw, parce que député yi ma gis, wax dëgg fa Yàlla, am naa naqar lool di leen dégg ñuy wax. Waaw, di leen dégg ñuy wax du ma neexul dara, parce que man pour man démb lañ duñu tey, maanaam ci sunu ginnaaw lañ war a ne. Parce que ak Sénégal gii nga xamante ni bi moom lañ war a construire, dañ ko war a construire rek ay nit ñoo xamante ni am nañ beneen gis-gis boo xamante ni bi amal nañ ko réew mi, pas nit ki mais réew mi.
Waaw. Ok.
Waaw, parce que sinon rek yëf yi duñu ànd.
D'accord.
Te boo seetee li tax connexion amut, connecté wuñu, mooy que ni ñi ñëw dañoo indi lu bees, ña nekk assemblée nekk ancien système ba.
Waaw. Connecté wuñ.
Moo tax pour ñu connecté problème lay doon, moo tax pëccëxoo kii di am, parce que gis-gis yi dañoo wut.
Léegi jàpp ni journaliste bi, maanaam journal bi moom it moo bëgg a indi ay pëcc xoog jeex yaa.
Waaw, yooyu yëpp dañuy bëgg a lool. Xam nga pareen saay journal yi dañ lay commentaire loo
Waaw.
li ñu bëggee, comme tey ni Assane Goma commentaire.
Li Assane waxee ba ni nan la mën a waxee ñaari wax te journal bi ku ba max.
Waaw, ñoom ñoo lay bëmax foofu quoi. Waaw, ñoom ñoo la bëmax foofu quoi. Ñoom ñoo lay bëmax pour nga doxalee noonu quoi, comprendre nga, pour nga ŋàññ.
Naan kilifa nan la mën a waxee ñaari wax?
Waaw, pour nga ŋàññ quoi.
Le 13 ak le 12 lépp mu ni da si am, lii da si am te du mënta ne.
Yaa ngi dégg, pour nga ŋàññ. Yaa ngi dégg, pareen saay dañ lay pëtaxal ci sens boobu. Loolu yëpp façon manipuler la, maanaam manipuler l'information. Waaw, du ñu yem rek ci kii, mais dañuy fexe ba dugal sa bopp xalaat loolu loo xamante ni bi tey moom ngay xalaat. Yaa ngi dégg? Léegi mais man bu boobaa damay génn ci xalaat yooyu nga xam ne moom lay xalaat, man daa dee appuyer tas gi.
Yow.
Waaw, daal ne nañu ko tas parce que lii amut njariñ, lii kii.
Waaw, yow moom démb wax nga ko fi.
Man loolu man ci laa ànd.
Demoon nga sax ba ne premier ministre buy def déclaration dañ koy seetaan comme ñëpp.
Waaw, ñoom dañ koy seetaan, man loolu laa bëgg. Man li ma bëgg mooy ñu tas, non pas ñu tas ko ba pare def, ñu tas ko def ay élection, dem ay élection ba noppi,
Ah, ñu tas ko ba pare mu def ko. Ok. Ñu def ko.
yeneen député yu normal ñëw, yu nite.
Nite wuñ.
Parce que Assane wax na fi sànq mbirum nit, daan ne ñu dinañ def yëfi nit. Mu Assane wax leen léegi daan ne bàyyi ñu fi bu ko tas, ñun ñu def yëfi nit.
Waaw. Dinañ def. Waaw, dinañ jàpp ci liggéey bi.
Waaw, kon boo
Dëgg dëgg de.
déggoo ko
Waaw. Ñu ne bàyyi ñu fi dinañ def yëfi nit te dinañ jàpp ci liggéey bi.
dina ko bàyyi ñu fi ñu def, dinañ def yëfi nit, dinañ jàpp ci liggéey bi, comprendre mais loolu man xam naa ni ñii moom boo leen fi bàyyee it mënuñoo, parce que li leen di wax loo newu fi, maanaam ñoom waxuñu quoi, dañ leen di wax loo rek. Waaw, dañ leen di wax loo, di leen doxloo. Waaw, bu boobaa nag booy dox fii sa wujj di dox fee, bu boobaa problème day daal day am quoi.
D'accord.
Pour nga mën a doxal say mbir normal, nga xamante ni bi loo dugal lu normal, député yi bu ñu ñëwee dinañ ko càmbar, xam ni lii lu normal la, ñu wax ca lañ ca wax, appuyer ko. Bu ko defee nga mën a doxal sa programme. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla dafa war. Waaw, te donc loolu nag man ci loolu lay ànd.
Tabarkalla.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla moom damaa bëgg ñu tas assemblée bi, nit ñi demaat.
Macha allah.
Bu ko defee ñoom comme que xam nga dafa am ñaari problème ngay réglé waale. Boo tasee assemblée bi, ñu daal di organiser ay élection, bu boobaa ñii di coow, bu boobaa di nga réglé waale seen problème. Dinañ xam ne représenté wuñ dara ci réew mi. Maanaam ñii di bëgg a lay lay di mel ni kii, mel ni mbóor yu ñu puudar, ñuy ñammi ñammi, danañ xam ne représenté wuñ dara ci réew mi. Donc il faut que bu di nga régler sa problème kii, Yàlla nga am majorité ci assemblée ba noppi régler waale problème opposition bi. Am na ñoo xam ne moom fa la ñuy jaaree bàyyi politique, mën nañ faa jaaree bàyyi politique dinañ, parce que dinañ xam ni représenté wuñ dara, parce que fi ñu làqatu ci dañ ma jàllale wut kii ak affaire yooyu, am na ñu bari ñoo lañ koy, te ñoom ñëpp nag nañ demal seen bopp, bu ñu fi la ngaamu ci kenn. Waaw, Comme que wane nañ ni am nañ doole kañ. Bay bàkku naan ñooy chef.
Waaw.
Bés bu ñu tasee kii bi, nañ demal seen bopp.
D'accord.
Nañ am fullaay demal seen bopp te bañ a langaamu.
D'accord.
Voilà.